Comme mbokki Thiès, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan suñu borom ci weeru tamxarit wi ñu dugg, lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, te taxaw ci ba jëleel ñu feebar bi am ci réew mi, jële ko ci àdduna bi yëpp ci barke yonent bi. Avant tout may démarrer waxtaan wi, damay remercier waa Thiès Média ba pare, parce que Thiès Média kenn mun leen a fay, parce que depuis que ñu ñëwee Thiès ba léegi, fépp fu problème am ci Thiès, taxaw nañ fa suba ak ngoon ba ñu régler problème bi. Fii suñu premier reportage bi mooy suñu deuxième reportage. Premier reportage bi, bi mu fi ñëwee, ku nekk xamoon na ni fii melul woon nii, ndox moo fi amoon mu salte ak mbalit. Ñu ñëw fi waxtaan ak ñun, bi ñu waxtaan ak ñun it tasanteeg Yàlla def fi mu am projet bu fi maire bi waroon a indi, muy Lamine Diallo. Bon, au début nag laajoon nañ ma ci moom ndax ñëw na ko wala yëg na ko, ma ne leen mos na fi ñëw benn manifestation, depuis lors dellusiwaatu fi. Mais nag ndekete booba ba léegi bàyyi na xel Kawsara, parce que am na projet am, indi na ko Kawsara. Projet bi mooy régler situation Kawsara. Ba mu ko indee ba tamit nag indiwu ko rek dem croiser les bras, parce que nit tamit doo ko sakkal jëfam. Ñëw na, indi na projet bi, di taxaw suba ngoon di ko suivre. Ñu ngi sotti suuf, gis ngeen ko fi ñu toll nii, fii yëpp ñu taxaw yëpp ndox la woon. Engin bi koy niveler mu ngi nii taxaw, booy yi dañu wàcc dem di añ. Le sous-préfet monsieur Sy wala lii, mais le sous-préfet de Thiès, Kawsara gépp a ngi koy remercier, parce que gis nañu taxawaayam depuis lors, day ñëw suba ngoon di soutenir, di ñu soutenir, di yëkkati xaalisam di def ci travaux yi, ñu di ci teg suñu bët. Donc loolu su amee dinañ leen gërëm, parce que ay liggéeykat lañu, bu leen mënoon ñoo ko war a liggéey, mais tamit nag ñoo ko war a liggéey, liggéey ko du tee ñu gërëm leen. Surtout nag Lamine Diallo, parce que vraiment def na ko yitteem bu mat sëkk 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 sëkk. Gëj na fi nag, ndekete li ñu olof yi di wax naa ragal dawul dafa wuti doole, loolu la def. Ñëw na ak doole, ñëw na ak sous préfet bi, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw di remercier le préfet Babacar Kane, di wax ni daal liggéey bi daal vraiment ni ñu ko soxla woon ñu ngi ci. Mais li may insister rek mooy Thiès Média. Thiès Média, Thiès nañ ci jàpp, parce que télé la boo xam ni mu ngi dimbali askanu Thiès waa. Kuy seetaan télé gis situation yi Thiès waa yi dund yëpp, Thiès Média nga koy dawal ci télé bi, di ko filmer, ñëpp di ci teg seen bët, te fu ñu filmer ba dem solution génn na fa. Donc loolu ñu ngi leen ciy remercier, di leen ci ñaanal, di ñaan suñu borom télé bii fépp fu télé egg mu raw ko. Mais daal Thiès nañu xam ni moom la ñu am, nañ ci jàpp. Niñ ciy jàppe nag doo ci jàpp rek di ko seetaan. Programme yi ñu am nañ koy ñëw, nañ leen koy yëgal, ñuy ñëw di ñu accompagner. Yaa ngi dégg? Li ci des moo di sponsor yi nañu dem ci télé bi ñu jàppale leen, loolu moo koy suqali. Doone Thiès Média mu ngi may dimbali rek di ko taxaw rek di ko xool, déedéet, nañ ci def suñu doole, def ci suñu alal, jàpp ci soutenir leen, parce que soo amee ku lay dimbali guddeeg bëccëg da nga koy wan ni ko yaa ngi may dimbali, di taxaw ci wetam mu di la gis. Loolu la ñu laa bëgg Thiès waay yëpp jàpp ci. Bi ci des moo di maa ngi remercier population Kawsara yëpp, parce que depuis que ñu commencé travaux yi ñëpp a ngi taxaw, kenn négligé wul Kawsara. Te Kawsara Yàlla dafa def muy quartier boo xam ni ay liggéeykat a fi nekk, parce que suñ nee liggéey groupe goo dem ñu ne liggéeykat bi ñu ne Baye Fall lañu, suñ ne ñu fi dàq liggéey ñu fi gën a sawar ñu ne Baye Fall lañu, mu di quartier Baye Fall. Kon su amee nit ñoo xam ne liggéey rek la ñu xam dañ ci sawar, parce que doomu Kawsara yi nekk ci fii ci Kawsara nekk ci biti di liggéey tout le temps ñu ngi dégg ngërëm li ñu leen di gërëm. Benn ku mel ni Malick Sow mi nga xam ne moo nekkoon directeur cabinet ministre de l'éducation, ministre am ñëw na fii ci quartier bi gërëm ko ba ñëpp dégg ko. Serigne Babacar Kane moo nekk préfet de Rufisque, waa Rufisque li wax ju rafet ji ñuy def ci moom, liggéey bu rafet bi muy def ci moom, ñëpp a ngi koy dégg. Le chef d'état-major Birame Diop, il est de Kawsara. Armée dafa mel ni léegi dañuy doog am chef d'état-major, koo wax mu ne le chef d'état-major Birame Diop li mu def ci, mais loolu fierté la Kawsara. Suñu amee askan wu mel noonu ñu di liggéey ba di leen gërëm, dañ koy wax parce que suñu fierté la. Suñu nekkoon fa ñu nekk di dëpp kees di ko lekk amaluñ njëriñ, suñu gàcce la. Te ñun nag am nañu fit wutal ni kon bu ñëwee fii ñu wax leen ko, parce que fii la ñu yaroo. Donc suñ dee liggéey dinañ leen gërëm. Mais Kawsara daal nañu jàpp ne Kawsara quartier bu la boo xam ne si quartier bu ñu fonk la, ñi fi dëkk ñu am jom lañu, ñu nangoo liggéey lañu. Lii nag ñu ngi sant maire Lamine Diallo, di sant le sous-préfet, di sant Serigne Babacar Kane le préfet de Rufisque, di sant citoyens yi nekk Kawsara yëpp, di ñaan nag du ma noppee di ñaanal Thiès Média. Thiès Média moom vraiment ca kaw.
Waaw, maa ngi ñaan population Thiès waay yëpp ñu jàpp ci te xam ni lii ñuy def ñu ngi ñuy dimbali. Ñëpp la ñuy jàppale Thiès gépp, fu situation bu critique amee ci Thiès rek taxaw nañ fa, indi nañ fa seen télé, ñëpp gis ko. Te bu ñu demee une semaine rek nga gis solution, parce que kii béréb keroog bi ñu fi njëkkee ñëw fii ñu taxaw yëpp ndox la ak lu salte, du dëgg, ñëpp teg seen bët. Donc dañ fee jógee, maire Lamine Diallo ñëw na, préfet bi ñëw na, le directeur UCG, ñi nga xam ne ñoo yor mbalit mi Thiès ñëpp ñëw, le capitaine Mohamed bi nekk sapeur ñëw, ñu manque ko, préfet bi génne xaalisam joxe, ñu commencé rek depuis lors alhamdulilah ñëpp comme. Mais daal Kawsara daal ñu ngi sant di gërëm di ñaan lii Yàlla yeggale ko ci jàmm ak salaam, di ñaanal citoyen ci taxaw yëpp, di ñaanal population Kawsara yëpp, surtout nag di ñaan ci Yàlla ak yonent bi feebar bi jóge fi ba ñëpp dellu ci seen liggéey, ñëpp dellu ci jàmm. Ñoo ngi koy ñaan ci baaxu Yàlla, barke yonent bi, barke Xaadim Rasul, feebar bi Yàlla na fi jógee bala ñoo dugg ci màggal Touba, ba ñëpp màggali ci ñëw mu jeex takk, barke yonent bi. Merci beaucoup.